Auzu billahi sami alim, bismillahi rahmaani rahim. Xarit yi safoo Malikia TV leeru Maodo, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Di jël nuyoo bi nag di ko jox sunu kilifa diine yi, sunu kilifa aada yi, waaye kilifa réew mi, di leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér. Di amaat nag mbégte teew ak yéen ci seen biir émission jamonoy tey. Waaye xam ngeen ni jamonoy tey duma ci wet dara, dama ciy feggoog saa su ne sama ñaari xarit yi, njëkkee ko sama sœur Seyda Aïda Mbaye. Seyda Aïda, maa ngi lay nuyu ak sa jaune baax na.
Macha Allahu taala, soxna Amina, maa ngi lay fay. Auzu bi samii al alimi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayiduna wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wàcce seen wàccuwaay, di jël nuyoo bi yépp nag di ko teg ci suñu loxo suñu sëriñ, suñu xarit, suñu wasila, suñu baayu maana, muy sëriñ Babacar Sy Mansour, di xalifa général des Tijanes, mu feggoog mbokkam mu baax moomu di sëriñ Muntaxa Basiru. Ñoo ngi leen di ziyaar, di ziyaar waa Touba bi yépp, soxna Amina.
Macha Allah, soxna Aïda, nuyoo boobu nga nuyu am na solo, nuyu ñu suñu kilifa diine yi, nuyu ñu ñëpp. Waaye itam damay jox rek, macha Allah, Chérif moom itam mu sànni ay kàddoom ci nuyoom, ñu daal di tàmbali sunu émission.
Auzu billahi min sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Amina, sa nuyoo dafa yaatu, macha Allah, day yóbbaale sama bos. Lu may koy faral di wax rek, yaay ubbi bunt bi te yaay seddale kàddu yi. Maanaam yal na Yàlla def ñu tàmbale ko si bismillahi rahmaani rahim, àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamina.
Amin, yal na Yàlla leeral xel yi, leeral kàddu yi, ba li fi nar a jib tey jii doon na njëriñ ngir askan bi. Tey nag Chérif, liñ fi nar a waxtaane sujet la boo xamante ne également lu lëmbee dëkk bi la, mooy lan? Muy les agressions. Gis ne que agression yi bari nañu, agression yi ci biir dëkk bi, ci biir kër yi, braquage yi nga xamante ne en plein ville, xale yi yor léegi seen scooter yi, seen moto yi, di agressé nit yi, loolu bari na. Loolu la ñu nar a waxtaane tey. Waaye laataa ñu tàmbali, dañu dem xooli élément bi nga xamante ne moom lañ ñu jëlali woon, ñu xool lan lañ ci population bi wax, ñu daal di dikkaat ak yéen ci biir waxtaan bi.
Comme ñun mécanicien la, fii laay liggéeyee près de 15 ans, fii laa am, amoo fa dul fii. Tey ñu xëy bonjour, ay nit toog fee rek gis ne booy neexuñ ci koñ bi, ñu def seeni daba daba ba génne la ci. Si yow sa gis-gis gàtt tax nga dugg ci loo xamante nii du sa image daal. Mais te lépp nañu gëm ne rek suñu borom moom mooy nattu doomu aadama, li mu war a doon rek lay doon. Dafa yomb ci ñoom nga xëy nelaw ba yeewu jóg dugg am si benn 100 000 ñëw toogaat. Waa ji xëy liggéey toute la journée wala un mois mënu am 100 000 francs. Da nga naan non, lii moo gën a neex, naa def lii, parce que xam nga dara doo ci fekk. Loolu mooy problème bi. Mais bu tàngee jër, bu tàngee jër, ku def loo xamante ni waroo ko def mu tàng jër si yow, non, am naa yaakaar ni wàññeeku bu baax nag. Parce que responsable dafa bari léegi ci kilifa yi ni ñu ko dawee. Bu njëkk sa doom bu faraa 100 sax andil la ko, yow parent bi moom téeméer bi day tiit, foo jëlee lii day wax teg la peeg signe, laaj la foo amee lii. Mais sa doom léegi bu yorul xaalis sa doo kontaan, su newul ci benn méthode bi sax doo kontaan. Mais pourquoi sa doom mu ñëwee nga gis mu mel nu mu warul mel, war nga ko mën a laaj, parce que ay kilifaam amul ci àdduna kenn ku la jàpp doole, suñ borom moo la jàpp doole. Kon bu ñëwee sa doom bu ñëwee yor yenn sol yi wala yenn téléphone yi, war nga mën a xam kii lan la war a liggéey, parce que sa doom yow gisoo muy liggéey benn liggéey di xëy yor yenn yi. Mais dañ koy bayal ba finalement ëllëg leneen mujj ci ñu toog fii non moom du dara, dañ koo accusé nangam nangam. En tout cas daal man daal li may conseil jeunes yi, nañ xam ne ndaw yàggul, temps bi yàggul, te image dafa rafet. Bu boo léegi ba may doom ñu ne ah sa papa kan ni la fi nekke woon. Loolu nag man gis naa ne état am na ci liggéey bu am solo bu mu ci war a def, parce que dafa yombal mbir mi ba lu neex waay def am foo jaar, gars yi génne ci ay secondes. Mais pour loolu man sama gis-gis jàngat ma ci am pour mu doñ ci xam-xam bu gàtt quoi, foog daan yi di saf-sap di sévère. Bu dee ku rey la uniquement ñu rey ko. Sénégal amul ku ñëwee dee. Saa bu yóbboo nit fii corniche bi ñu ne dañ ko daa rey, rey nañ ko rek, gëm naa ne loolu di wàññeeku. Bu dee ko xam dafa def faute boo xamante ni nag faute la bu jar a tëj, ñu tëj ko, te tëj gi nekk lu valable nga xamante ni dañ koy tëj mu leer nañ. Mais jël nit ki ñu tëj nañ ko toog une semaine ñu ne génn na, loolu fekk mi ngi am jeunes yi dañuy gëm ne non lii looy def du mujj fenn daal.
Éducation de base la première fois, kon éducation de base la première fois, premier acte bi. Deuxième acte bi mooy ndaw ñi nangootu ñoo jàng daal.
Muy métier, muy leneen. Te loolu bu amee ci réew rek, fu ñuy dem ci kanam musiba lay doon quoi, ci mag yi, ci ndaw yi, parce que mag ñi ñoo war a yar ndaw ñi, ndaw ñi mën a yar seen doom yi ñëw quoi. Mooy population bu ñu war a préparer, ñu essuyer in kii nuñ ko waxati, éducation de base. Pour man loolu la. Non, kii 50% yi ci état bi la, mais beneen 50% yi ci kii bi la, ci parents yi la, ci parents yi la. Parce que parent kii war nga nemmeeku say doom daal, nga def ci ñoom loo xam ne ëllëg duñ romb loo xam ne nuñ ko waxati, duñ romb loo xam ne kii dina leen yéem daal ci àdduna. Pour man loolu ci parents yi la. Nit boo ko yaree, bu amee éducation de base rek, day jomb lu ne. Te nit bu jombee lu ne rek, xonal bu weetee gore, bu wetalikoo gore. Deuxième fois kii niñ ko waxati, ci état bi, 50% bi ci état bi moo war a dimbali ndaw yi, dimbali mag ñi, comprendre nga, yokk sécurité bi ci réew mi, comprendre nga. Pour man seen lu ñu raté tam ci état bi, côté boobu foofu la. Waaw, mooy niñ ko waxati, mooy éducation bu base bi may wax rek, parce que ñu nekk ci état bi nii, am na ñoo xam ne nuñ ko waxati, wone wuñu un bon exemple. Kon wone ñu un bon exemple. Ku wone bul un bon exemple nag, bu ñu jiitee mooy problème population. Ndaw yu mel nii la ñuy am, moom la ñuy amaat ëllëg, parce que ci la ñuy yar rek, ci loolu la, parce que doylu wuñu. Ñu nekk ci état bi, ñuy jiite nii, am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi foofu, am na ñu nag ñoo xam ne ils sont bons, ils sont bien, comprendre nga, mais am na ci ñoo xam ne am seen référence baaxul, comprendre nga, amuñu compétence ci lu ñuy def. Kon kooku bu la jiitee, xoolal di nga am faay bu mag.
Ndax ñun bi ñuy xale, saa ñu yeewoo, ñi war a jàngi da ngay dem xëy jàngi, jigéen ñi war a togg yàq wala fóot wala passé war a bale dañ koy def. Donc su fekkee am nga jot boobu dëgg-dëgg, waroo am jotu nekk ci naka su dul noonu. Ndax doomu aadama Yàlla daf ko sàkk, mais daf ko fonk, teral ko teraange nag na ko na xam li waral teraanga ji. Su ko noppee xam mook bàyyi ma ñoo yem. Képp kuy kilifa am nga ci part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag.
Macha Allah, élément bi ñuy seetaan léegi am na solo. Fii dañ fii ci biir waxtaan bi ñu ngi gis ne que mën nañu waxtaan bi mën naa dégager wu ci ñetti point, Chérif. Bu ci njëkk mooy lan mooy cause banditisme bi am léegi. Troisième bi mooy lan mooy responsabilité bi, après lan mooy solution bi. Ci li ma dégg, wane nañ ne que fainéantisme mooy waral xëy na agression yu bari yi, wala boog pression sociale moo koy waral, wala ñàkk maandu ak bëgge moom moo koy indi. Chérif, yow lan nga jàpp ne que réellement moom mooy cause bi?
Waaw, cause bi bari na itam fu mu jógee. Dañuy wax ni luy tóor tóor su xel mooy meññ su jëf. Donc war nañu xam ni éducation lu ñu jiital. Maanaam xale dana am lu muy ragal wala dana am lu muy rus. Bu fekkee ka muy ragal wala ka muy rus ma nga fa. Mais yar dëgg mooy fexe ba xale bi bu wéetee moom kenn mu jomb def naka si dul noonu. Te loolu nag xeetu yar la goo xam ni mën naa wax ni itam ñin la si sunu mag ñi mënoon, ñun dañ si xaw a Dañ si xaw a na sax.
Dañ ci na sax.
Ndax sunu mag ñi ñoom dañ daan yar yaru biir ak yaru biti.
Dëgg la.
Te ñun yaru biti rek lañ am. Te ñoom itam dañ daan def bu ñu yar du dañuy tàqoo nit ki. Yar bi day nekk saa su ne. Na ngay waxe, na ngay tooge, na ngay lekke, lépp lan la si topp du la si yar. Ba pare nag du la delloo si. Bés bu nekk nag fexe ba nga xam ni laal li nga xam ni moomoo ko, dara du la ko jaral. Xam nga am na su benn émission bi weesu ñu wax ni xam du wax loo xam, def loo mën, màndu su loo moomul.
Dëgg la.
Loo moomul ba ko fa. Mais nag léegi xale yi moom c'est le contraire, la ñuy wax duñ ko mën, la ñuy def duñ ko, la ñuy wax duñ ko xam, la ñuy def duñ ko mën. Te dañuy laal lu nu moomul ak lu seen yoon nekkul.
Dëgg la.
Yar googu nag day sëkkandiku rek tu sunu borom lu muy wax rek ragal Yàlla. Ragal Yàlla dafa nekk loo xam ni dafay lal mucc su lépp. Ndax am-am balaa nga koy sàkku da ngay mucc su li ngay ragal. Te léegi nag loolu dafa tumuraanke. Jamono ji ñu nekk nii Nit ñi ñeme nañu Yàlla, xeetu ñeme Yàlla yoo xam ne amul mag nag, amul ndaw.
Dëgg la.
Ñeme Yàlla goo xam ne sax yow loolu dafa yéem su Yàlla suñu borom.
Wallaay.
Ñeme Yàlla su sos, ñeme Yàlla su tuuma, ñeme Yàlla su def.
Wallaahi.
Te amuñ si luñ si xool, amuñ si luñ si seet. Am na itam beneen wàll goo xam ne mooy ñàkk. Ñàkk Yàllaa ko sëb sàkk dafa ba pare sib ko. Am na itam loo xam ni itam li nga xam ne boo déggee ñuy wax askan, dafa am loo xam ne lu moo ko lal, moonam mooy waay dencante. Léegi famille moo amatul. Ndax famille bu xat mooy jëkkër ak jabar ak njaboot.
Waaw.
Famille bu yaatu mooy tante, bàjjen, maam, nijaay, Umpaañ.
Maam, ndijaay, umpaañ.
Ak umpaañ.
Mais léegi loolu dafa tas. Daanaka dafa mel na famille bopp sa bopp lanu dund googu. Léegi boo xoolee sëy yi dafa tas. Yàlla dafa ne la mu daganal yépp sëy la si gën a sib, tas sëy la si gën a sib. Te loolu lu ñu doon wax keroog, boo demee tribunal li tas sëy yi moo ëpp 100,000 yoon. Dafa mel na magistrat yi amatul lu ñu liggéey lu tas kay, te sax lu ñu yóbbu tribunal moo feeñ. Sëy yi dafa siiw, moo tax ñëpp di yaakaar. Mais dafa mel na sëy yu tas moo ëpp takk yu ni takk. C'est que nit di nga gis ñu koy woowee 2 at madam, te fekk tàqali koog nag borom këram yàgg na. Sag bi rek moo si des. Luy yàq nag ay diggante problème éducation boobu nag, bu tas bu góor ak jigéen tasee, xale bi day nekk diggante su asamaan ak suuf. Lu gën a bare borom kër yi dañuy nekk du def xale yi def leen seen ngànnaay, wala xale bi day am ñaari éducation, wala mu am ay frustration, parce que na ñuy tase lu gën a bare dafay ñaaw. Du xamante sax moom fu muy teg sama tànkam, la muy jàpp ak la muy bàyyi. Ñàkk itam dafa nekk loo xam ni su jamono ji ñu nekk ni dafa lëmbe réew mi itam, parce que Sénégal itam toll nañu foo xam ni nit ñi lañu doon defal seen bopp dund, ndékki, añ ak reer sax yombatul su kër yëpp yoo xam ne dañ koy assurer comme nu mu waree. Dëkkuwaay yi am na ñoo xam ne ñu gën a bare am ñu woy dëkkuwaay yu wér. Donc li nga xam ni dañuy doon wax ni mooy base société, ndékki, añ, reer, am foo dëkk, am loo sol, am éducation, am la santé, yooyu yëpp dafa nekk loo xam ni dafa xaw a tumuranke. Loolu yëpp dafa nekk ay facteurs yi nga xam ne day favoriser agression yi. Xale yi itam dañoo yàkkamti seen wërsëg parce que dañoo bëgg juddu léegi, màgg léegi, tekki
Torop. Sotti
Am léegi.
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 Wallaay.
Dem nañu ba nga xam ne sax yow muy nar nekk mag, bu fekkee dañ la nar a donn, boo feebaree sax wóorul nga wéet ak ñoom, ndax mën na la doggal sa waxtu dee jotagul.
Wax na dëgg de.
Ëpp naa def.
Wax li mu wax, wallaay wallaay, wax na dëgg.
Te dañ koy gis bu baax a baax. Am na ku mas a feebar, benn borom kër nekk réanimation, ñu ñàkk si moom yaakaar seen waa kër. Yàlla defaat ko mu yaramam ak mu amaat wér. Ba mu ñëwee këram fekk na ñu daj armoire am ba
Laay.
Allahu akbar.
seeti ay kayitu kër yeeg yëpp ñu seddaloo ko.
Billaay.
Dafa mujj jaay këram dem dëkk feneen, la desit dundam mu topp si bakkanam, ndax ñii xam na ne ñii ñaan
Ndeysaan.
Yéene ñu ko jàmm.
luñ ko woon sax mu wér, parce que ku
Dëgg la.
Wallaay, bëgg ñun sax mu wér.
wér nekk réanimation ñu yàq yaakaar si yow rek, ñu daj sa armoire génn sa ay kayitu kër ñu si commencé reyante, te fekk yow sa bakkan rotagul daal.
Ndeysaan. Wallaay.
Wallaay doy na waar.
Donc loolu yëpp dafa dañ toll jamono joo xam ni sax lu yéeme la daal. Ñu ngi mel ne ñu ngi nekk àllaaxira, fi nga xam ni papa ak yaay ak doom ku nekk sa bopp ngay tal. Daanaka la nekkoon àllaaxira moom lañ bëgg dund nii su àddina bi nii. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla lu yéeme la daal.
Macha Allah.
Agression yi nag moom buñ demee ba si kanam daan si gën a leeral ni muy demee ak lu ñu xalaat ni moom moo ko mën a saafara ak ñi nga xam ne ñoom ñoo am responsabilité boobu.
Macha allah, macha allah taala.
Wallaay. Yaa Seyda, déglu nañu Chérif mu jox ñu yenn ci ay causes yi nga xamante ne yaakaar nañ ne lii moo waral agression yi. Mu mel ni kon Chérif dafa wax na ci famille yi nga xamante ne dafa tas ba doom yi yar ba ñu waroon am yaratuñ leen ko.
Wallaay.
Waaye mu wax également ci ñàkk bi nga xamante ne ñin ñaa ngi koy dund mu tar ba tax ñuy uti leneen feneen, waaye anam bi ñu koy utee rafetul. Yaa Seyda, est-ce que yaakaaroon ni aussi lii so ay dafa solution de facilité la, ne par exemple amuma que damay dem uti, te bu may uti damay dem agressé ji, Sunu ay maam, sunu ay yaay daan nañ fi dund yu fi gënoon tar.
Wallaay. Wallaay.
Waaye dañu dese woon seen ngor, dese woon seen diine, dese woon seen dignité, toog gérer loolu, kenn daaw fi woon dégg agression.
Wallaay.
Léegi lan moo tax ñàkk war a nekk raison tax tey jii ma war a fekk yaa Seyda liggéey ba bëgg a dee, ma ñëw agressé ko?
Wallaay ndeysaan, soxna Aminatu, xam nga loolu lépp yàkkamti la rek. Li Chérif wax sànq rek ne xale yi dañu bëgg am léegi, màgg léegi, Tekki léegi, am par force.
Tekki léegi.
Xam nga nit ki su fekkente ne dafa gëm borom bi, nangoo liggéey ca ba liggéey waree, wala mu nangoo jàng ca bañ koo digalee mu jàng, nekk xale, ndax nag olof nee na toq-toq moo gën yuréet yuréet pëng.
Dëgg la.
Ku fi jël lépp dese tuuti.
Wallaay.
Macha allahu taala. Bu ko defee xale yi lii ñuy def nii yëpp di agressé, di daw, di mu jaral leen lu nekk. Yow ñi ngi la war a jàngloo, ñi ngi la jàngloo nga war a jàng, ñi ngi la ni liggéeyal nga war a liggéey, daal di yem nag ca la nga am, doylu.
Maandu.
Gis nga agression yi yëpp ñàkk doylu rek, parce que bu fekkente ne yow danga nekk ak sa moroom, Yàlla dogal na wërsëg yamul. Moom xëy na yaa ngi gis muy am loo xamante ne amoo ko, xamoo nu muy def ba am ko, xamoo fu mu koy jële, xamoo nu mu def, nga ne force man tam dinaa ko am.
Dëgg la.
Yemoo ci li nga am, nga ne foog ma mën a def man tam. Lii olof yi di wax rek naan, li xale yi koy wax léegi sax naan xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti.
Baat bu ma tiital torop.
Loolu garaaw na de. Te maam yi daaw ñu dunde noonu.
Mukk.
Maam yi dañu la daan yar ci teey, yar la ci yiw, yar la ci diineel islaam, yar la ci nga mën a xam-xàmmee, ràññee, di def benn bennal, di benn bennal, di dund ay nattu nag, di ko nangu, di assumer, di am jaar-jaar.
Wallaay. Wallaay.
Da ngay gis koo xamante ne tey léeg-léeg ñu ne xool leen borom immeuble bi wala borom alal ji, ñi ko xam démb, xam fa mu jaar, dañu naan ay kii démb metti woon na, wala ñii seen kër démb woon nii, wala ñii ay frère am wala ay maamam wala ay papaam wala seen kër situation bu doy waar la ñu dundoon.
Wallaay. Dëgg la.
Waaye tey di macha allah taala, xam nga luy dëgg, nañ dem liggéey. Xale yi nañu bàyyi yi ñuy def, baaxul. Ndax nit ki nga xamante ne dafa dem ñaq ba sonn, li Chérif wax sànq rek léeg-léeg, li mu wax ni borom kër boobu ndeysaan, am na bu gën a garaaw. Am na ñoo xamante ne seen yaay fu mu teg xaalis ñu jël ko.
Ñu jël ko. Wallaay.
Am na ñoo xamante ne ba ci mu di leen dénk ñu labat affaire bi, ndax classe gu mel ni man léeg-léeg ñu mën a fàtte. Nga wax leen calcul ba xaw a doy waar, ñu daal di ciy rocc.
Dëgg la.
Xam nga kooku agressé nga ko. Te nag gis nga Amina, ndaw du yàkkamti.
Ndaw du yàkkamti.
Déedéet, ndaw du yàkkamti. Ndax yow xamoo ndax li ngay am ndax di nga ko muurloo wala di nga ko fekk mu nekk jàmm ci yow.
Dëgg la.
Ndax alquran kat, suñu borom bi subhanahu wa taala ma ngay wax ci geenu Yaasin naan innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla borom bi subhanahu wa taala dane man kat mbir yëpp ci sama loxo bi la nekk, ci sama coobare rek laay defee lu ma neex. Tax man xam nga Yàlla lu mu am nekkal mu nekk.
Wallaay.
Tey su ko neexoon léegi mu ne Amina milliardaire rek, milliards yi ñëw, ñu naan moo fu mu ko jëlee, ay kii nu mu def ba jaar fii, ah, wala ñu ne Chérif tey jii immeuble bi moo ko moom.
Amin. Amin. Wallaay.
Yàlla kunam la yor, noonu lay joxee nit, noonu lay dogalee, looloo koy neex. Kon xale yi nañ leen liggéey te bàyyi agression bi. Metti na, metti na te nit ñi tiit nañ.
Torop.
Ndax da ngay yor doom ci sa biir kër, mi ngi agressé ci biti te doo ko xam.
Wallaay.
Ñëw di la indil lu nekk, di la may lu nekk, di la defal lu nekk, topp famille bi yor leen. Ndekete yow bu guddee mu dem cambriolé, ànd ak ay bandi, def lu ko neex, daal di ñëw jox la ne la yaay am. War ngaa seet ndax li ñuy dunde, ñu di ko lekk, mu nekk ci suñu deret di dox.
Ndax leew na fuñ ko jële.
Yàlla bu dogalee nga am ci njaboot, njaboot boobu ci loolu la ñuy jube.
Wallaay.
Mag ñi loolu la ñu seetoon, ci loolu lañ doon dox, macha allah taala.
Wallaay wallaay. Macha allah.
Soxna Amina.
Macha allah, soxna Aida, li nga jukki foofu am na solo. Sunu doom yaa ngi ci biti di dem di def naka su dul noonu, Chérif di indi ci kër gi di ñu ko jox. Ñun tam yaay wala papa jéemuñu sax responsable.
Lu ñu indi ñu jël.
Amuñu benn responsabilité ci xale boobu, xool kii, lijjanti kii, li mu indi ci kër gi, fan la ko jëlee.
Xam nga soxna Amina, agression bari na façon nag. Bokk na itam su cause yi. Ñu koy def.
Waaw.
Dañuy duñ ànd ak seen sago. Dañuy jëfandikoo wala naan loo xam ne naka su dul noonu.
Wallaay wallaay, lu leen tàqale.
Wala ñu tox naka su dul noonu.
Leen tàqale seen sago.
Loolu mooy agression par banditisme moom.
Par banditisme.
Waaw.
Parce que loolu duñ ànd ak seen sago. Dangay gis ku mel ne maire bu màgget, yow nga nekk xaleel góor, fekk muy jaay cereem, nga këpp cereem, toj dóor ak kii bi
Jël xaalis ba
Wallaay.
weccit ba mu jor nga jor ko.
dem sa yoon.
Romb gumba lu romb ku sëgg ba ku sëgg.
Wallaay.
Ndax ku sëgg boo ko saraxatul nga bakk ak yalwaanam.
Wallaay.
La yalwaanam waa ku saraxatul.
Ñu daal di ko nangam. Da ngay xool ni ko am sago loolu du ko def.
Dëgg la.
Te itam am na loo xam ne xëy na doon ngay wax agression physique. Am na, mais agression dóor marteau itam am na.
Waaw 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 macha Allah.
Ndax nit ki ñëw jaay ko terrain ni ko lii nangam, loolu yëpp ay xeetu agression la.
Loolu yëpp ay wallaay.
Parce que du agression physique, mais agression financière la.
Dëgg la.
Agression morale itam am na. Nga di wax nit ki loo xam ni def ko loo xam ni agression verbale itam daf fi am.
Verbal, wallaay wallaay.
Te da ngay gis ni yooyu lu muy wax ni luy tóortóor xel mooy meññ ci jëf. Sellal googu ñuy wax ni nit ki la muy xalaat, la muy wax ak la muy jëf na nekk benn buum boo xam ne boo xëccee ñett yëpp dañuy ñëw. Mais loolu nag dafa xaw a tumuranke. Ndax suñ benn sëriñ bu baax dafa daan wax ni nee na tul nekkul suñu jam la faaka duggul wala ñu jam la fetal duggul. Tul mooy nga yéen nit lu baax, du ko waxal lu baax, du ko defal lu baax, mu yéenal safaan, du la waxal safaan, du ba pare du la defal safaan.
Te du la dal.
Nee na Yàlla mooy seen at, mooy nekk seen diggante googu. Léegi nag nit ñi seen yaram dawatul.
Déedéet.
Parce que am na loo xam ne da ngeen wax ne jamono bu njëkk ba nit ñi dañuy ànd ak seen ngor, am lu ñuy rus, am lu ñuy jomb.
Am lu ñuy jomb.
Waaw, gis nga suñu mbokk séeréer dana amoon jom jom goo xam ne bo ñu dee sax moo leen gënal yenn gàcce yi.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Wallaay, gàcce baaxul.
Mais nag xale day dem ba yàq askan. Da ngay dem ba nga xam ne
Surtout xale yi tey.
Waaw.
moo tax, waaw, moo tax booy
Di nga yar ba pare ñoom ñu génn sànni.
Wallaay, fekk na seen maam meluñu woon noonu.
dañu yàq sa askan. Parce que gis nga yow boo santee, boo tuddee ngóor wala nga tudd jegaan, nga dem ba gis koo xam ne def na naka su dul noonu te mu bokk sa askan, yow da ngay am gàcce.
Wallaay.
Ndax bu dee nit ki bu la bëggee xas du ni ngóor a def lii, day ni séeréer bi
Dëgg la. Ci kooku lay jaar.
Séeréer yi, askanu séeréer.
moo def lii. Te boo waxee séeréer bi dafa yomb ñëpp, te fekk moom kooku dafa beddeeku su askan rek def naka si dul noonu.
Wax nga dëgg. Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Agression bi cause yooyu bokk na si lu ko indi. Bokk na itam jamono léegi dafa ubbeeku. Yow da nga yore sa fonde, yore sa portable, nga gis koo xam ne mu ngi lekk misi, mu ngi lekk ganaar, wante nekkul sa dëkk. Nga bëgg dund dund boobu te Yàlla may la dund boobu.
Wallaay, te Yàlla mayu la ko.
Loolu dafay gis nga loolu dafay am.
Ñàkk a doylu rek.
Ñàkk doylu rek. Waaw, nga yore sa beñe dugub ak sa sexew bu ànd ak naanaa, nga gis koo xam ne mu ngi yore ay croissant ak chocolat chaud.
Kooku moom bëggee moo koy indi. Kon boo duggee ci agression da ngaa bëggee moo tax ngay agressé.
Waaw, da nga bëgg dund googu.
Da nga bëggee, waaw.
Te Yàlla
Doylu woo daal.
Waaw, xam nga loolu. Ñàkk doylu. Lu mu wax ni lu ñuy waxtaan yëpp ay jàngat yëpp benn benn buum la rek, boo xëccee ñëpp ñëw.
Dëgg la.
Wallaay.
Ñàkk doylu daf si ne. Ñàkk màndu daf si ne. Néeg itam daf si nekk.
Mandu, wallaay.
Waaw.
Parce que agression bu fekkoon da ngay ñëw jël alal jàmbur, mais yore jaasi,
Néeg, waaw.
Waaw.
Gaañ ko, wallaay.
gis sa jigéen boo xam ne dañ ko waroon song, nga song ko, nga xëcc saag bi mu bañ, nga cor ko.
Attan kaa gaañ. Wallaay.
Ñaaw na, ñaaw na.
Wallaay.
Nga wala xeet ko nu ñuy def agression topp la, ah, du la bàyyi xel.
Waaw.
Surtout nag loolu la nit ñi war a du bàyyi xel. Ku lay ñëw du la jege trop te miinu la, du dox ay mère ma defal la lii wala père wala nangam, na nga leen moytu.
Wallaay, waaw waaw waaw.
Fekk mi ngi naan sa xel.
Fekk mu ngi naan sa xel, mu ngi lay waajal daal.
Waaw waaw. Nekk xarit ci kër gi, ndeysaan. Wallaay.
Dañ lay calculer. Man sàcc nañ ma ñetti yoon, mais bëccëg la ay tàkkusaan.
Waaw.
Kooku wóor na ma ni xam na heure yi may dem, heure yi may dem.
Mu ngi
Waaw
Du ko def guddi
noonu.
wallaay.
te ñamu dëkkal am na nu ko def. Kon yow am na yow yaa ngi waaj du dem du liggéey.
Ndeysaan.
Am na koo xam ne mu ngi lay waaj, du la sóoraale, du xool fan la lay gannaaw,
Wallaay.
Fu mu lay jaar, wallaay.
fan la lay gannaaw. Donc yooyu cause agression yëpp lu ñuy wax ni lu jiw ba jóg jeexul jógu fa.
Jógu fa.
Jógu fa.
Bu nu bëggee agression yi jeex, am na ñaar man sama xalaat bopp, maanaam ñàkk war nañ ko xeex.
Dëgg la.
Loolu day ñëw ci
Ñàkk,
Surtout loolu nag.
solution yi. Ma
waaw,
Surtout ñàkk bi.
ne ko Chérif, kooku nañ ko denc pour solution yi.
waaw, loolu dañ koy denc su solution yi. Mais lu gën a indi dana agression itam bokk na lu ko indi mooy frustration.
Waaw.
Waaw, xale bi gis koo xam ne wóor na ko di lii mu am lew ko, daf ko am si naka si noonu,
Mhm. Mhm. Mhm.
Wallaay.
ndax mu ngi politique wala am na ay taxawaay boo xam ne moom amul chance
Mhm.
Waaw
boobu,
Mhm.
waaw.
mu gis frustration bi te amul beneen yoon bu mu koy defee lu dul daal di moom it foqati.
Beneen moyen. Mhm. Voilà.
Waaw, kee dafa teggi, moom mu ñëw foqati.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bokk ñoo bokk nag lu ñuy def, ku nekk dafa am noo koy defee rek, kee
Mhm. Dafa am noo ko defee rek.
Wax na dëgg.
day teggi, kii du foqati.
Dëgg la.
Kii di tegi, kii di foqati.
Waaw, léegi nag loolu il faut que nit ñi toog si waxtaanu askan bi yëpp la, parce
Mhm. Mhm.
Waaw wallaay.
que loolu yëpp école bi war nañ ko fa jàngale, sunu kilifa diine yi war nañ si wax, sunu politique itam lay seen wàll aussi ñu defar sécurité boo xam ne bon loolu buñ fa àggee daan ci gën a mën a waxtaan bi soob Yàlla incha allah.
Mhm. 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 Dinañ ci gën a xuus parce que foofu dañuy daal di interpeller responsabilité. Sànq dégg nga ko ci élément bi, ñëpp mànkoo nañ ne que responsabilité c'est à deux niveaux.
Élément bi waaw.
Ñii ne nañu état bi daf ci am wàllu lool, ñii ne nañ parents yi.
État bi la, ñi parents yi
Waaye man dama ci dolli beneen, man nee naa responsabilité également personnelle, parce que nit ki yow yaay sama gum bopp.
personnel la.
État bi naam li ko war yëpp defu ko wala matalew ko. Parents yi am na yenn ci parents yoo xamante ne sàggan nañu sàggan goo xamante ne ñooy teg seen doom yi pression, li seen moroom yi am lu tax amuloo ko.
Daay waroon nga dépassé fii ak kii raw na la, kii raw na la.
War waaw, kii raw na la. Yooyu parents sàggan nañu lool ba tax éducation bi ñu waroon jox seen doom yi duñ leen ko jox, wala boog xale bi jàngaloo ko nii xam-xam nii métier, ba tax mu nekk xale boo xamante ne day taxawaalu rek. Te li ñu naan la nature a horreur du vide.
Waaw oui.
Ku am sa temps boo deful dara di nga uti, di nga ñëw sa xel nga def ko.
Waaw, lu ne sa xel nga def ko, lu ñëw sa xel nga def.
Donc loolu ñaari responsabilité yooyu, état bi mooy nekk yàlla pauvreté mi ngi fii, ñàkk bi daf fi bari lool, persister. Te comme ni Chérif wax, ñu gis une poignée, benn groupe rek, ñoom ñooy tekki, ñoom ñooy sotti, te léeg-léeg duñ la ëpp xel, li nga jàng jànguñu ko, ah gënuñu la juddu, et tu comprends pas lu tax ñoom ñuy am, yow ngay ñàkk.
Dëgg la. Wallaay.
Kon xëy na yow boo mënul jot fa ñuy ute ñoom, yow nga sàkki pexe uti beneen, waaye dans tous les cas di nga am ni ñëpp.
Xam nga ña nekk sa kaw bundul waddal pour ñi sa suuf, ñi sa suuf dañuy for ay xeer
Mhm. Mhm.
Di sànni.
Di sànni pour mën cee jot.
du ko sànni pour ñoom ñu waddal ko.
Ay siyaasa daal li mu wax, li mu wax am na solo.
Non, parce que dafa mas a am sam papa dafa mas a am lu ma mas a dégg su Buur Siin, dafa fekk jamono Buur Siin
Mhm. Mhm.
Buur Siin Kumba Ndoofeen.
daf ko dénk ñaar xam-xam.
Mhm.
Ndeysaan.
Daf ne ko yow muy kilifa, sunu borom ñaar la la dénk, daf la dénk daraja ak teranga.
Mhm.
Yow muy kilifa yaa moom daraja gi, teranga bi ñu aajo si yow coo ko moom.
Mhm.
Mun nag bés bu la Yàlla xiiree ba nga bëgg dajale daraja bi ak teranga, suñu borom xañ na sa kilifteef.
Mhm.
Est-ce que
Man fu ma mas a nekk ma yilif ay nit, fu leen joxe ay pourboire du ma mas a séddoog ñoom, ndax sama
Dëgg la,
wallaay
papa daf ma ko mas a tere.
macha allah.
wallaay wallaay ndeysaan.
Nee na foo yilif ay nit jiite leen, la ñuy lu leen joxee teranga, ña nekk sa gannaaw séddale leen ko te bu si wut àll.
Mhm. Mhm. Bàyyi ko ak ñoom
Mais nag yéegi kilifa gi dañ koy jox teranga pour mu séddlu ko ak moom mu aaki moo ko
mu aaki moo ko
Waaw wallaay, jël lépp ñu mer.
féete woo ko. Bu ko defee nag lu ñuy wax ni buñ la joxee lépp nga jël lépp, balaa ngaa dem sore daan la dab, ndax am na ñoo xam ne duñ la bàyyi nga yóbbaale seen cër.
mooy frustration bi. Mhm. Déedéet,
Ndeysaan.
Bu la joxee nag da ngay sédd lay wàll ku ne nga
déedéet,
Waaw wallaay wallaay wallaay.
jox ko la see wàll nga yem si, mais bu la joxee yi nga aaki moo lépp, balaa ngaa sore am na ñoo xam ne daan la dab,
nga yem def séddale bukki.
Wóorul sax
Ma ne ko def séddale bukki bi bukki bii njuur bi sàmba
ndax duñ la bàyyi
bi sàmba.
du mën a baax.
nga yóbbaale seen cër.
Yaa Seyda, waxal ci responsabilité yi.
Waaw, macha allahu taala. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ba ne irhamu man fil ardi yarhamu man fis sama.
Mhm. Mhm.
Mu ne ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci digg bi, xam nga catégorie yi ñett la, day am ku nekk ca kaw a kaw, am ku nekk ci digg bi, am ku nekk ci suuf.
Mhm. Mhm.
Comme ni ko Chérif waxee sànq rek, xam nga di ki nekk ci suuf toujours bu séenee ku nekk ca étage nu muy def, day yëkkati boppam, day yëkkati boppam.
Dëgg la.
Léegi su ko defee nag yow ma nekk ca étage ba, boo waddalee yërëm ñi ci suuf, am na ku la gën a kawe, muy borom bi subhanahu wa taala.
Mhm. Dëgg la.
Te moom rek a yor, moom dong nga am.
Azza wa jalla wallaay.
Te moom lépp loo xamante ne am nga yéene joxe ko te mu tax, moom boo ne Yàlla yow de man maa ngi jox ñii nga xamante ne maa leen féete kaw, maa ngi koy jox ngir yow, Nga xam ne moo baax.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dina la naddil ba nga doyal.
Dëgg la.
Bu ñu defoon ku ëpple sa morom dimbali ko rekk, àdduna bi jag.
Mhm. Dëgg la.
Ndax ba ci sax lii Chérif wax sànq rek, gis nga azaka yi nga xamante ne dañ ñu ko joxeloo.
Mhm.
Xam nga da ngay gis ñoo xamante ne sax dañuy def rang, def ay enveloppe, ñu naan buntu kër kële moom de ma ngay joxe ay azaka, dem leen rang ndax ngeen am ci enveloppe yi, wala mu yor ay enveloppe am.
Mhm.
Alors foo nekk waa da nga jël ci sa enveloppe, boo jëlee ma daal di ne ah Amina da jox na ma enveloppe bu dul yow demal. Xam nga loolu lépp, xam nga lu ko gënoon fekk Amina rek.
Mhm. Mhm.
Tey man mu génn woon sama azaka ba mu mat 100 millions, man ne Amina am, boo ma joxee Amina wala Amina am 100 millions azaka dajale ko daal di ma koy jox, man su ko defee ma daal di ciy investir, ku nekk ñëw liggéey, ku nekk am.
Mhm. Amiin. Mhm.
Bu fekkonte ne ku nekk ki nga tane da nga ko doon dimbali, kon kenn du xalaat. Ndax nag xam nga Amina bokk na ci li gën a metti ci àdduna, nga bokk ak nit mu am loo amul te jàppale wu la ca, te nga koy dégg ci biti mu koy yóbbu feneen.
Mhm. Mhm. Dëgg la, dëgg la.
Loolu tam dina indi xol bu jeex boo xamante ne
Samba.
Mhm.
bu maytuwulee sax, parce que man gis naa koo xamante ne ki ko agressé rakkam bu mbokkal ndey ak baay la, doomam.
Mhm. Waaw, loolu xolu ki ñaan mooy dugg, parce que mi ngi koy def ci àll bi te def ko ci moom, xolu ki ñaan day dugg.
Waaw, ma ngoog. Léegi nag xam nga da koo fekk daal di ni vraiment sama tante mi war nañoo dimbali, fekk bokk na ci agression ya, daal di cambriolé këram.
Mhm. Daay wallaay.
Bi affaire bi feeñee nekk xale bi ci la bokk.
Mhm.
Loolu du gàcce. Biñ ko woowee tribunal ni ko lan moo tax nga def lii, mu ne parce que moom am na, mook sama yaay ay seex lañ te jàppale wuñ, te dafay wone li mu am di ñu ci mettital ay doomam, di ñuy mettital ci ñoom ñu ëpple.
Ndeysaan. Allahu akbar. Ci biti. Ah.
Mu ne mais man lii dong tax ma dem dugg ci gang bi, parce que sama yaay sonn na te amatul lu mu lekk, te suñu papa génn na àdduna.
Cey. Xam nga kooku yóbbee nañ ko giraawaale.
Xam nga yooyu, xam nga yooyu, xam nga yooyu tam doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Mhm. Doy na waar. Mhm.
Kon loolu lépp daal bu ñu defoon taawunu alal birri wa taqwa, àdduna bi jag.
Mhm. Mhm.
Te ñu bàyyi wala taawunu alal ismi wal udwan.
Mhm.
Nañu dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla te muy dëgg ci ñun, waaye bu ñu dimbalante ci sama lam bu rafet bi macha allahu taala, nga xamante ne mi ngi noonu, mi ngi noonu, macha allahu taala, doy na waar, doy na waar soxna Amina.
Mhm. Mhm. Macha allah, macha allah. Yaa Seyda wax na lu am solo, mooy aspect social bi, que buñ ko gënoon a développé, amaana tey jii situation d'agression yi ñuy dund du am.
Xam nga soxna Amina, yaa Seyda fu mu dugg foofu la.
Mhm.
Ndax dama force waxtaan sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, Yàlla ko Yàlla yërëm yokk leeram fa mu ne. Dafa doon wax ni Sénégal lu tax mënta dem, nee na kenn du yéeg wante ku bëgg yéeg ñu xëcc sa tànk.
Mhm. Dëgg la.
Ndeysaan, duma dem, wallaay
Doo dem, duma dem, kenn du dem,
Mooy pañe junxóob.
kenn du dem.
bañ dunqoo.
Mhm.
Xam nga kooku benn wax la, maanaam kenn yéenewul sa morom am dara.
Ndeysaan,
Wallaay.
sama waajur bu góor nga jéggal ma.
Mu ñëwaat itam su waxtaanam ñu forcé ni
Mhm.
Ndeysaan.
Sénégal lépp a ngi fi, yërmande moo fi wàññeeku.
Mhm.
Wallaay.
Mhm.
Mu ni loo am rek am na ku ko soxla te fekk yow am nga ko te soxla woo ko.
Mhm.
Lu nit soxla am na ku ko am te soxla woo ko,
Waaw, loo sànni am na ku ko for, ku ko mën a for.
Mhm.
Wallaay.
te gëstuwul itam kan moo ko soxla mu dimbali ko si.
Mhm.
Macha allah.
Maam Sëñ Tuubaa dafa doon wax ni nee na foo bëgg nit ñi féet la fa, nee na da nga fay féete nit te Yàlla tax.
Moo féete nit ñi.
Mhm.
Wallaay.
Yooyu dafa xeetu ndimbal yooyu dafa manqué.
Mhm.
Wallaay.
Lu mu doon wax ni man dama am benn jikko, bu ma Yàlla bertee mu wut ku ma bert, bu ma soxloon 1000 francs ma romb benn Pierre Leconte ni ma si c'est 10 000 a ngi nii,
Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
man damay xool ku soxla 100 francs ma berte ko 1000 francs.
Billaay.
Mag ñi noonu lañ daan def,
Wallaay nga bette ko 1000 francs.
Wallaay.
Ndeysaan.
ñoom lu leen Yàlla wërsëgale
Wallaay.
Ñu bette ko.
dañ ciy comp.
Ndeysaan.
Lu maam sëñ Fallou doon wax rek,
Te mayin bi gën a neex mooy bett. Macha allah.
Wallaay.
am am mooy ku la ni am nga ni am.
Waaw.
Macha allah.
Mais léegi comme nu doon waxtaan keroog rek, yërmande googu mag yi amoon, nga xam ni dañuy gëstu nit ñi, du leen bàyyi xel, du leen sarax te doo yalwaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ah léegi da nga yalwaan te kenn la sarax. Am na xam ne nag boo fu tolloo, boo am leen ndëgër laay wala ngëm gu dëgër, da ngay daal di foqati,
Dëgg la. Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
te su foqati am na leneen lu ko gën.
Mhm.
Wallaay am na lu ko gën.
Mais loolu sa seen gëm Yàlla moo fu dul toll, seen yar itam am ñu chance, parce que des fois da nga condamné agresseur, nga xool ko rek nga xam ni kii
Waaw.
Waaw waaw.
amul chance, amul nijaay, amul ku ko éduquer su doylu,
Wallaay amul ku ko yedd.
Mooy responsabilité parentale bi ma doon wax.
amul. Waaw, responsabilité parents yi.
Voilà.
Mhm.
Parents yi itam mën na am ni Yàlla may leen doole, Ñàkk doole googu état bi mën na si am wàll, parce que lan naroon séddale askan yi am nañu ko aakimoo.
Mhm.
Mu indi ay problème yi nga xam ne dañuy toppalante. Mën na def itam seen waajur yu jubóowunu. Moo tax lu olof yi du wax ni jàmm si la lépp xaj. Wax jooju dafa oyof, mais wax ju diis la. Si féewaloo mënta doxal réew.
Déedéet.
Ñu ni il n'y a point de développement dans la discorde. Discorde bu amee, maanaam ñu féewaloo, lu ñu amoon or, am diamant, am gaz ak pétrole mooy si bokk yam, duñ dem fenn.
Dem fenn wallaay.
Mais loolu nag lu sëñ maam Abdou Aziz Sy doon wax ni nañu tàppe xol yi. Moom ñoom fa lan daan waxe. Boo koy wax nag ñu tàppe xol lu mu jotee ak économie, te fekk loolu moo ko lal,
Ndeysaan. Waaw.
Mais
Ndeysaan.
moo ko
bu jàmm amul sax, économie du mën a développé wu.
ah
Mën a def dëgg la.
développé.
Boo ko xoolee à l'échelle internationale, investisseur sax balaa muy ñëw ci dëkk day xool ba xam nag dëkk ba dal na, am na jàmm pour mu mën a wóolu ñëw ci dëkk ba.
Dara confiance, confiance, am na confiance, parce que investisseurs yi ñaar la ñu soxla: confiance, maanaam crédibilité, confiance su dëkk bi, ak justice.
Ak justice, tout à fait.
Moo tax gis nga dafa am xeex. Dama rappel benn président américain dafa doon wax mu ni àddina bi yëpp njombe yu fi am ak terrorisme ak yëpp, ñaar yëpp buñ ko, ñaari mbir buñ ko réglé woon, jàmm dana dellu si: pauvreté ak injustice.
Loolu dëgg la.
Waaw, boddkante nit am yoon.
Surtout loolu.
Injustice mën na indi frustration ba nit def nag si dul noonu, ndax kenn ëpp na la doole, nga am sa dëgg, nga dem fa nga ko war a demee, muy police, muy gendarmerie wala tribunal, ñu jël sa dëgg teg ko sa suuf, dëggaate sa dëgg.
Lu garaaw wallaahi. Wallaahi. Wallaahi, jël dëggam teg ca kaw.
Loolu mën na am na ñoo xam ne bu nu amulee dal wala am lu tax tolluwaay rek, mën nañ def nag si dul noonu, dem ba nga xam ne dañuy nekk des personnes yi nga xam ni dañuy jël seen àddina daal, daal di ko wanteer daal.
Waaw, dañ mel ni ku jaay seen àddina.
Dañ mel ni ko wanteer seen àddina daal, dañuy mel ne lu ñu am jël. Loolu mooy indi sax pauvreté ak injustice ak yëpp, mooy indi ñii di dem ay Barça, mu wër leen yow booy dugg si gaal gi 80 % bu doon fukk chance, yow juróom-ñett yëpp wër na la sa dee moo gën a yomb ko
Waaw waaw, wallaay wallaay. Wallaay wallaay wallaay.
Mën na moo xaj, moo ci gën a xaj.
nangam nga dugg si dee. Koo xam ne day dugg si gaal boo xam ne wóor na ko dellu si, kooku bu agressé, maanaam mooy maa ngi asaaloo rek
Doy na waar.
Wallaay wallaay wallaay, te dund ket dañ koy négocier.
sama àddina, lu ma am jël daal. Socialement nag war nañu seetaat loolu.
Waaw.
Man de damay seet bu ma amee tuuti tane ñoo koo xam ne xaw ma ko ngir Yàlla, boo rombee rek nga def naka si dul noonu rek, def kenn ko.
Waaw. Ah, noonu la mag ñi di def, loolu la ñu royee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Te nit ki nag boo bëggee Yàlla mu lay defal lu lay bett, da nga daan def comme ñoom sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, maanaam nga jox nit dara mu ubbi ko xool ba tiit tiit, ndax
Wallaay ndeysaan. Ba tiit.
Wallaay
lii ngir dund masu ko gis,
wallaay
Wallaay
masu ko yaakaar, masu ko xalaat,
wallaay.
ndeysaan.
nga bett noonu nit ñi.
Chérif, loolu maa ngi ciy nuyu di ci sargal sama yaay ju baax jooju nga xamante ne macha allah taala, yal na Yàlla guddal fanam te yokk suturaam, ndax noonu lay suturaale jaam yi te loolu la ñuy wan.
Amin.
Sama yaay macha allah, du wax ji waaye da nga wax loolu mu yëngal ma tuuti.
Waaw waaw ndeysaan.
Waaye gis nañu léegi, xam nga ñu ngi wax agression yi ni mu amee ci dëkk bi sur tous les plans, mais dañoo gis léegi benn phénomène boo xamante ne moo gën a garaaw léegi jumtuwaayu agression yi, mooy xale yi léegi ci seen moto li ñu naan vol à l'arraché, dañ lay topp. Ah, gis ne que yow yaa sayda génnee nga banque, ñu topp la topp la ba fu wéet, nangu li nga yor, terroriser la ak ay armes, wala ñu ñëw fekk Chérif mi ngi dawal otoom, ñu ñëw simuler benn accident.
Wallaahi wallaahi. Waaw.
Ah, le temps que Chérif di wëlbati kooku yooyu këf nañu la Chérif yor, daw nañu, kenn du leen mën a topp.
Wallaahi.
Loolu gis nañ Chérif léegi phénomène boobu ni mu takkarnaase.
Loolu yaay Seyda moom mën na si xuus tuuti,
Wala voilà, waaw kay, nañu may yaa Seyda mu xuus ci.
Waaw.
moom bu kiyee rek ma aw ko.
Waaw
Waaw kay.
Waaw.
waaw, macha allah soxna Amina, xam nga loolu lépp day dellu si ci li ñu waxoon sànq rek, ñàkk yar. Ndax waaye tam ñi nga xamante ne nag ñoom la ñuy agressé war nañu di fagaru bu baax.
Est-ce que mais loo fagaru fagaru di nga mucc ci ñoom?
Waaw waaw, ndax gis nga soxna Amina, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp la jàngale. Booy génn sa kër am na looy wax, nanga ko gëm wóolu ko, Yàlla sàmm la.
Waaw wallaay, mooy bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
Wala hawla wala quwwata illa billah aliyul azim. Booy génn sa kër, booy Amina, booy jëflante ak nit, Amina, bu fekkente ne man mii tey dama duggoon banque di jël xaalis. Léegi sax gars yi, est-ce que xam nga ni bàyyi nañ ko? Léegi xam nga lu ñuy def tey jii, man su ma doon dem lu mel ni Mali, ma war a jënd samay marchandise ak yooyu, dootuma duggati ci banque di yóbbaale xaalis ci oto bi de.
Dafa xeewi baadu.
Damay dem ba Mali, ma woote ñu envoyé ma xaalis ba jënd samay marchandise.
Ok. Moo gën a wóor.
Xam nga nit tam da nga war a xereñ ci yu bëree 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 bëri bëri. Yow xam nga ni xale yi banque léegi Western Union boo fa génnee wala wari sax déggal defe naa amatul.
Dëgg la.
Foo mën a dem ci utukaayu xaalis yi rek, foo mën a dugg rek, saa yoo jëlee xaalis bu doon 5000 francs sax, boo génnee rek yaa ngi xoolaat di tiit naan ndax kenn xoolu la, wala boo yoree saag nga defe ne est-ce que xaalis bi.
Dëgg la, ndax kenn xoolu la.
Waaye nag ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla nag ñooy dem di jël alal, war nañoo xoolaat seen bopp nag, di fagaru bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay. Dëgg la.
Waaye xale itam loolu ñuy def baaxul, ndax moto yooyu lu garaaw li ngay wax ni lu garaaw la.
Baaxul, dañuy tas yaakaar.
Ndax ñun ñii daf léeg-léeg ñun léegi man moto sax man dama koo ragal.
Wallaay.
Gis nga man su ma dee dox ci mbedd mi, bu Yàlla bu ñaar nag toog nekk ay xale, maa ngi gëstu, maa ngi xoolaat, man daal maa ngi booru ci miir bi di xool kër gu ma mën a dugg.
Tegle. Waaw, parce que kii noonu la, noonu lañ koy doxale, day am kuy dawal ak kuy toog ci gannaaw.
Boo ma xawee jege ma dugg ci biir kër di maytu.
Yow Seyda da nga ragal.
Dëgg la. Ba pare nag Amina, am na loo xamante ne nag comme dëkk bi jaxasoo na, waaye nag ñun tam ñuy maytu nag.
Wallaay.
Waa nañuy maytu, xool heure bi ñuy génn.
Waaw. Surtout.
Waaw, di jéem a protéger suñu bopp nag te ànd ak Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Bu baax.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat daan na ko wax, nee na su fekkente ne daal dangaa def li nga war a def, mën ngaa mucc.
Macha Allah.
Boo nekkee ci li nga xamante ne daal man moom laa digle, teg ko fi muy sama njàngale, ku ci dox di nga mucc. Waaye nag buñ ko teggee, walilahi alhamdu, lu ñu dal ñun la.
Waaw, lu ñu dal ñun la. Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Waaw, xale yi xëy na baaxuñu, waaye ñun tam sàggan nañu.
Ah, am na ku ne woon bu ñu dal xale yi de, waaye nag foog ñu dal leen.
Waaw waaw, dinañ leen daloo.
Na nag lu njiig njaag ñooy njaag.
Waaw, ndeysaan, wallaay ndeysaan. Waaye xam nga nag doy na waar daal, sàggan nañu daal.
Doy na waar.
En tout cas daal ku def li nga war a def daal, Yàlla mën na laa suturaal.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amin yaa rabbi, bi jaay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Chérif, par rapport ak li fi xew, li ñuy wax nii, wax nañ cause yi, wax nañ responsabilité yi, mais léegi lan nga yaakaar ne mooy solution yoo xamante ne war nañ ko mën a teg nag pour mën a dimbali askan bi nag? Sonn nañu nag moo leen dugal ci yenn giraawaale yi, lan lañ war a teg comme solution?
Bon, man dama ne moytu mën naa tax a mucc, comme lu Seyda wax. Wante nag état bi moom moo yore la plus grande partie des solutions, parce que moom sécurité askan bi moom moo ko yore.
Responsabilité bi xanaa.
Léegi affaire renforcer que événement bu amee naka si dul noonu, police wala gendarmerie mën nañ toog waxtu soogaa ñëw.
Ah.
Comme accident itam, des fois sapeur pompier ñoom wut nañu solution, parce que dañuy wut ay moto yoo xam ne day am benn infirmier dañ waaw bu ñoom dañuy yore sapeur pompier, day am bu accident amee nga xam ne am embouteillage am na, benn moto mooy jiitu,
Ah, ñoom tam ñu ngi jëfandikoo moto yi, mais ci wàll bu baax bi ñoom. Macha Allah.
am kuy dawal, am benn docteur bu nekk mu kii ko, nga xam ne day gaaw àgg fu ñu jëm. Man je
Loolu baax na.
Loolu lu baax la.
pense que aussi les forces de l'ordre, ay lu ma tuddee police su Parcelle, police su Jëppal, boo fa kii war na taxaw gaare fa lu mat ñaari motard, ñeent yoo xam ni buñ déggee ni fenn xew na, balaa ñuy taal oto bi sax motard bi àgg na foofu, au moins ñu mën a sécuriser.
Waaw.
Mais man damay gis su bitim réew nga xam ni xëy na itam xarala yu bees yi, état yi itam war nañ ci mën a kii.
Mooy xanaa caméra de surveillance yi.
Bitim am na caméra de surveillance benn, mais bitim réew dañuy def par exemple boo nekkee day am benn police, day am benn poste boo xam ne bu fekkee jëpp point Jet d'eau am na fi incident, si saa si ordinateur bi dana xam benn auto police boo xam ni mu ngi nekk côté Liberté, daf koy dérouler directement su Jet d'eau.
Tout à fait.
Da ngay gis ni par exemple su film yi sax américains yi nga gis bu événement amee lu mat juróomi auto police, bii jóge fii, bii jóge fii, bii jóge fee, mais ñoom dañuy séddale dëkk bi par 1 kilomètre carré.
Waaw. Tout à fait, tout à fait.
1 kilomètre carré bu événement amee foofu, si saa si ordinateur bi dana xam ni su kilomètre carré am na ñetti oto yu fa am,
Kii muñ ci kel
Macha Allah.
automatiquement day jox ordre oto yi, oto yooyu fa nekk su kii bi ñu ñëw directement.
ñu mën a wàcc si. Tout à fait.
Donc sàcc bi balaa muy xëcc ba kii sax Koñ bu nekk dangay gis benn oto bu dem.
Mi ngi noonu.
Mais léegi suñu poli ñun fii oto police am fi, car police fi am.
Macha allah.
Car balaa muy jàll ñëw dañu fekk ñu dem.
Da nga leen di sànni xeer.
Ah,
Bon, agression itam am na luñ si wax.
en tout cas.
Lu gën a bare mooy après lamb yi, événement majeur yi bu amee,
Waaw.
Waaw waaw.
football bu amee, bu lamb bi tasee, waa fële ñu tuddati waa Pikine, ñoom dañuy am problème boobu.
Dëgg la.
Waa Demba Diop itam dañ ko daan am. Bu làmb yi tasee dañuy ku du romb siif la.
Waaw waaw waaw.
Oto bi dañ lay romb ñu nguufaan la. Bu dee chauffeur taxi ñu jël sa ay versement. Dañuy dem sax ba mujj bi dañuy dugg si ay kër dem def naka si dul
Waaw. Waaw waaw.
Def fa seen ñombe.
noonu.
Ak ci kaar yi.
Léegi am na yeneen système yu ñu am, du peeral sa roue oto, def si pont pour mu peer, boo droité ñu
Pines yi lañuy teg boo ci jàllee sa oto kii bëtt.
ñu forcer la. Am na daal xeetu yoo xam ne xëy na yu ñuy seetaan film yi moo leen du wan yoon gu ñuy def, ñuy def ñoom it ñu toppandoo loolu, ah ba li ñu wax ni am na olof nu ñu koy waxee sax, toppandoo ba raw.
Baraw moom kay.
Ba raw ka ngay toppandoo.
Da ngay toppandoo.
Dañuy wax roy du nuroog piir, wante dañuy toppandoo ba raw roy dàq.
Roy dàq.
Voilà, loolu la ñuy wax roy dàq, comme ni ñu koy wax noonu, roy dàq.
Waaw, roy dàq la ko la fi di waxe, roy dàq.
Donc solution bu ñuy xalaat noonu, état bi d'abord mu fexe ba kii moto yooyu bu nekk mu am numéro. État bi am na les moyens. État bu ko neexoon charrette bu nekk am dana am numéro.
Tout à fait.
Waaw
Bu ko neexoon moto bu ñuy dawal day am benn numéro.
Moom de commencé woon nañ ko fi de.
Waaw, bu commencé nañ ko, wante aussi dañuy tàmbali, après duñu am suivi, du am àggal.
waaw, duñu am suivi ndeysaan.
Dañ ko war a def de manière permanente, nga xam ni kenn du xalaatati sax yore moto te amul numéro.
Tout à fait.
Moto itam comme aussi pièce, boo amee sa carte puce, puce bu nekk dafa am carte d'identité bu nga xam ne dañ koy identifier loolu. Loolu dafa bokk su duy sécuriser réew. Nga xam ne yow kenn du mën a jël téléphone du def naka si dul noonu wala nangam. Ku am puce rek dafa am carte d'identité bu muy identifier. Léegi nag numéro bu ne war na am ku ko moom. Léegi ku ko moom nag daan fekk ba xam responsabilité boobu.
Tout à fait. Waaw, bu ñu identifier moto bi def ñombe bi kan la, dinañ mën a identifier borom.
Bu identifier ba pare ñu def non seulement aussi ñu yokk effectif yi, mais ñu def intervention yu gën a rapide.
Macha Allah.
Ñu def intervention yu gën a rapide.
Doy na waar.
Yaa Seyda, dëgg la.
Waaw, parce que léegi population yi ñooy fajal seen bopp.
Yaa Seyda, ci solution yi foog naa ne junjoon nañ ci sànq utal nit ñi liggéey
Waaw, macha allahu taala.
wala utal leen métier ñu am ci lu ñu mën a jàng.
Waaw, parce que wallahi xam nga soxna Aminatu, loolu lépp wax dëgg Yàlla day dellusiwaat rek ci responsable yi nga xamante ne ñooy parents yi nekk ci biir kër gi. Ndax doom boo ko juree, boo ko yaree na nga ko war a yare, Yàlla mën na laa defal sutura mu tegu ci yoon. Te nag yow miy yar, na nga njëkk a yaru ba pare, won ko famille bi mu bokk, ni ko del jomb lii, del def lii, xool ma, xool sa waajur bu góor, nga def leen ki nga xamante ne ñooy sa idole.
Waaw.
Jigéen noonu lay yare njabootam ci biir kër gi, waaye nag na fekk moom mu jiitu ca.
Wallaay, mu jiitu ca.
Ndax nag gis nga xale yi looy def nanga ko xam.
Wallaay,
Gis nga boo leen di yar, boo leen di yar ni leen def leen nàngam, buñ la ca fekkul dañ lay xeeb ba pare dañ la koy wax.
bul fen te yow ngay fen, bul sàcc te yow bu la papam joxee dépense, bu amee weccet doo delloo dépense ba.
Taye ngay sàcc ñu koy gis, nga jël ci wala nga jëlloo ko sax,
Loolu xale bi bu koy gis tam mi ngi noonu, wala nga koy jëloo, loolu xale bu koy gis moo koy yóbbu ci leneen ëllëg.
wala nga di ko jëlloo sax, nga di ko jëlloo. Man gis naa benn ndaw suñu mës a jàpp ci marché yi, na ma Yàlla baal, mais doom ji muy àndal place légume bu mu taxaw, doom ji day jël def ci peñe bi, day rocci.
Roccet, subhanallah,
Xam nga ni loolu lu garaaw la.
lu garaaw la
Moo tax ñun jigéen ñi dañ cee am part de responsabilité, ndax ñun ñooy jur, ñun ñooy nekk yaay.
torop torop.
Tey jii boo juree bu baaxee ñu ne yaay jala, su bonee ñu ne yaay jala, waaye nag su baaxee ñëpp a koy bokk.
Waa ñëpp koy bokk de.
Moom daal bu baaxee papaak ñëppay bokk. Kon daal Yàlla na Yàlla jubalal ñu njaboot gi.
Macha Allah.
Ne xam naa macha allah fii la ñuy jaar rek daal di dem tàggoo, ndax soxna Amina moom te temps bi maanaam daanaka jeex na.
Ñu tàggool kon.
Ndeysaan maa ngi nuyu rek waa cité impôt domaine, di nuyu ajaratu Umu Taal, madame Gaydo ak Muntaga mi sëriñam, di leen ndokkeel ci seen gàmm boobu ñu doon def daaru xalube. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp. Di ñaanal sëriñ Ñang, Ndeysaan, suñu baay boobu nga xamante ne mooy bàyyi taalibe yi, taalibe yi nekk impôt domaine yëpp moo leen yor.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Di leen dundal, jox utal leen ay dëkkuwaay, di leen jox ñuy solu. Yal na Yàlla guddal fanam te wéral cëram, bàyyi ko ci suñu kanam.
Amin.
Di nuyu rek ndeysaan suñu seydaa bu nekk fii bu baax bii di ajaratu Binta Thiaw mu yore daara yi, yore xale yi di leen jàngal alquran.
Macha allah, yaayu daara.
Yal na sàmmal ko xale yi, wattu leen te suturaal ko ba ku mu jàngal nga réussir comme ni muy nekkee chaque jour, cat bañ koo topp.
Allahumma amin. Amin ya rabbi. Amin.
Di nuyu père mi nga xamante ne ak waa Rési, di nuyu ñëpp nag, di nuyu waa Malikia TV, képp ku fi nekk di oustaz, di yaa Seyda ajaratu Ndey Faatu Kebe ca Tiwaawan, waa suñu yaayu daara ndeysaan.
Allahumma amin. Ndeysaan, sunu yaay ja.
Di nuyu sama papa maana xalifa si Baye Mbàkke si, Yàlla guddal fanam may ko wér, ak rakkam Moor Jàmm si suñu papa.
Gis nañ ko, gis na ma ko yaay, ñu ngi lay nuyu.
Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam yaa Seyda Chérif, ma jox la kàddu nga daal di tàggoo tàggoo bu dul tàggoo.
Waaw, man lu may tàggoo rek maanaam bu jàngoro amee, ñun ñëpp dañu war a dajaloo wut lu koy saafara. Si yeneen réew yi fa daan am, da ngay gis police wala gendarmerie am ay numéro vert. Wax ma nag nga def numéro vert ba pare te boo wootee doo jot kenn.
Doo jot kenn.
Waaw, boobu metti na,
Loolu moom jaru ko.
Wala balaa ngay réagir mu trop tard.
Waaw, numéro vert moom boo ko amee da nga war a ubbi poste yu bari yoo xam ni bu 30 nit doon woote ndoo sax daan leen mën a jot.
boobu metti na, boobu baaxul.
Tout à fait.
Nga xam ni tey bu ñu gisee koo xam ni koñ bi gis nañu agresseur boo xam ni xam na ni kii day agressé, ñoom mën nañu woote numéro vert boobu ñu ni diw bu dëkk kër sàngam,
Signalé ko.
Signalé ko, génne ko koñ bi.
parce que wattu bu jekk moo gën jiñ bu jekk di.
Wallaay
Dëgg la.
Balaa mbir mi di waaj di def, balaa muy waaj a def dara ñu waajal ko.
mooy ji, waaw waaw, wallaay
Dëgg la.
Bu ko defee population yi bu ñu xamee kenn te ñu bëgg woote bañ ci feeñ, dañuy woote numéro vert, ñu ne gis nañ benn diw koo xam ne am nañ yaakaar. Bu ko defee police am nañ ay xool ay mbiru nemmeeku yoo xam ne bu nemmeeku waajooju balaa muy def sax ñu def si moom.
mu ngi ñuy sonal.
Macha allah, macha allah.
Waaw, loolu itam bokk na si ay xalaat.
Ah, gis nga solution yi ñu ngi génn, macha allah. Foog naa ne nit ñi mën a def ba tegaat sunu njaboot gi, tegaat askan bi ci yoon, ñu moytandiku agressé, moytandiku sàcc bi, moytandiku safaan bari na. Te jàpp naa ne ci solution yooyu dañoo war a delloo si également référence, parce que référence fi ñu toll nii dafa xaw a tumuranke. Ñu seet ci sunu biir askan nit ñu baax ñi nga xamante ne dañu jëloon seen àddina def tepp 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 ba Yàlla may leen. Ñu maa ngi fàttaliku bi may gën nekk xale, dama daan dégg Jàllo Pitax, Jàllo Pitax, Jàllo Pitax, mu dem macha allah ba am ay bâtiment, ay kër yu bari ci biir Dakar.
Wallaay wallaay, jàllu picc ndeysaan.
Man sama yaay doon ma expliquer ne que pourtant bi muy commencé ay pitax la doon jaay ak picc.
Waaw, ak picc mu naan jàll picc ñoo nekk ca fële Caaroy.
Mi ngi noonu. Nga gis par exemple ku mel ni Serigne Mboup, fi mu tàmbalee ba tey fi mu egsi.
Wallaay wallaay wallaay
Bokar Samba Dieye.
Ku mel Bokar Samba Dièye mu nga xamante ne tey jii moo téye na fi ceeb bi, macha allah.
wallaay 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 ndeysaan.
Donc ñooñu ñëpp dañu war a nekk ay références yu nga xamante ne ñun war nañ ko tegaat ci kanamu askan bi, muy référence yu jigéen, muy référence yu góor, wan leen ne que nit ki dafa war a am jom, nit ki dafa war a am fulla ak fayda, nit ki dafa war a xam ne moom ñaq jëriñu la war a def, waaye du jël solution de facilité pour rek mën a am alal, mën a tedd.
Wallaay wallaay
Kon foog naa ni li ñu bëgg a wax yëpp xajul, li ñu naan li duuf ci nag li yëpp xajul ci cin li.
xajul ci cin li.
Dañ ko fii daal di yemale rek ba beneen, te di wax ne que kontante la ñu amoon gunge leen ci seen biir émission Jamonoy Tey. Di leen jox rek rendez-vous ci beneen i bés ak ci beneen i sujet. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.